Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg Sénégal 7. Ñu ngi am mbégte toogaat fii ngir waxtaan ak yéen ci lu soxal réew mi. Dañu am mbégte nag dalal Kaliphone Kalidou Sall, ñu gën ko xamee ci Kaliphone. Kaliphone, ñu ngi leen nuyu, di la dalal ci Sénégal 7.
Waaw, maa leen di fay. Donc di leen di kontaane, di nuyu seen téléspectateurs yeeg gars yi di seetaan yëpp, di nuyu Sénégal yëpp. Jaajëf.
D'accord. Alors nga ñëw tey fii ci Sénégal à la veille des élections législatives yi nga xam ne ñu ngi ko war a amal dimanche 31 juillet 2022. Xam nañ ne souteneur bu Macky Sall nga, bu régime bu Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar et cetera. Lan moo waral sa retour fii ci réew mi?
Waaw, ginnaaw bi mu leen nuyoo, di nuyu seen gars yëpp, maa leen di kontaane, di kontaan tamit le fait que ngeen invité ma tey seen plateau. Duñ ne guleet, di leen di jaajëfal. Sama ñëw si réew mi, comme bépp sénégalais rek bu dem bitim réew def ay quelques at, dafa jaadu nga ñëw sa réew, bu su rawatina nag bu vacances jotee nga ñëw saafonteeg sa waa réew, rawatina sa njaboot. Donc loolu moo manti wax dëgg fa Yàlla.
D'accord, amul benn lien link ak élection yi?
Non, dafa tombé, parce que pour dire vrai, sama grande sœur ma bokk ak ndey ak baay sax ñëw na, samay jarbaat ñoom ñëpp ñëw nañ, man it ma ñëwaale. Ñun ñëpp pour ñëw nuyu famille bi, wax dëgg fa Yàlla.
D'accord, ñu waxtaanee ci élection législative yi. Ni ma ko waxee léegi, bokk nga ci souteneurs yi nga xam ne yu Benno Bokk Yaakaar lañ, bu président Macky Sall particulièrement. Élection yi, jàpp nga ne dina nar a yomb ci Benno Bokk Yaakaar ngir mu gagné ko en face d'une opposition boo xam ne elle est très soutenue par le peuple sénégalais?
Waaw, donc ba ma laajee question boobu, dinaa sawar a tontu. Waaw, pour dire vrai moom, comme niñ koy waxee rek, lu waaye doon jaay tey mu lamb, parce que des na rek yaakaar naa ni benn fan. Donc pour mu yomb si ñun, man damay ne dina yomb bu baax si ñun, parce que bu ñu nee élection, nit ñi lan la ñuy xool mooy est-ce que ñi ñu dénkoon lii, est-ce que seen mandat jeex na, ndax def nañu bilan. Donc yaakaar naa ne bu Sénégalais yi sukkandikoo rek ci bilan bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo nekkoon député, rawatina député bu waa mouvance présidentielle Benno Bokk Yaakaar, yaakaar naa ni bilan bu tarkala lañ def biir Sénégal. Donc loolu la Sénégalais di sukkandikoo rek pour mën leen votelaat ba ñu war a mën a am majorité bu yaatoo yaatoo, incha Allahu rabbi, ci biir Assemblée nationale. Loolu moom sama xel dal na.
D'accord, wax nga ko, député yi nga xam ne am nañ bilan bu am solo bu ñu def malgré critiques yi nga xam ne askan wi ñu ngi fi nekk. Certainement nekkoo woon Sénégal, de loin yaa ngi doon observer li xew ci réew mi, waaye gis nga critiques yi ñu doon def ci Assemblée nationale bi, 13e législature bi, scandale yi nga xam ne constaté nañ ko ci biir assemblée bi. Yaakaaroo ne mën na nekk blocage peut-être ci choix wu peuple bi jëm ci Benno Bokk Yaakaar?
Waaw, mooy comme li ma la koy waxee rek, peuple bi ñu ngi doon ubbi seen ay gët di seetaan, yaakaar ne lu ñu mës a seetaan yëpp assemblée lu ñu fay def di voter, rawatina ay budget. Donc gis nañu ne que ministre bu fu mës a jaar, buñ ko votelee budget am, tarkala lu macha Allah lañ ko doon votel. Coow yi fa doon am yëpp nag, gis nañu la plupart opposition bi nga xam ne amuñu benn bilan ci askan wi ñoo ko fa doon andi. Mais kenn mësul gis waa mouvance présidentielle, rawatina waa Benno Bokk Yaakaar, ñëw Assemblée nationale dafa andi ay waxu kasaw kasaw, déedéet. C'était juste souvent bu ministre yi ñëwee, ñu leen di votel seen ay yenn budget. Donc minorité bi nekk foofu, mooy yenn dizaine de députés yi nekk foofu, dañ doon bëgg si xëpp si cere gi suuf. Moo tax nga doon dégg yenn coow yi ba gis nañu ki si gënoon a fës même muy Ousmane Sonko, dama koy tudd de passage. Gis nga xeex sax bi nga gis def na ko foofu ci Assemblée nationale moo ko waajooju Silla. Donc pour te dire rek, gars yi moom liggéey yóbbu leen woon Assemblée nationale. Te comme niñ ko jàngatee, dañ doon toog ay weeri weer duñu gis yenn député yi nga xamante ñu ngi si opposition bi di ñëw assemblée di liggéey. Te askan wi dañu voté woon député yi pour nañu dem Assemblée nationale représenter leen foofu pour liggéeyal leen. Mais mën naa la jox exemple encore comme benn Ousmane Sonko, mën nga toog 2 at sax doo ko gis Assemblée nationale. Donc yu mel noonu moom jaratul ñu leen di votel. Alhamdulilahi rabbil alamin sax ba bi yoon moom yaakaar naa ni gis nga dañ ko écarté sax, Yàlla sunu borom moo ko génnee si course bi, du nekk député. Donc yaakaar naa ni élection yi dina neex, macha Allah.
Ñoo ko génnee, mais
Non, Benno Bokk Yaakaar génne wu ko. Li ko génnee xam ngeen ko, parce que élection tamit dafa am yoon. Donc ñoom ñoo def seen yëfu cuune ba bokkuñu, parce que tey ay équipe bu ñuy football, nga ñëw sol sa grand boobu bëgg a dugg si biir terrain bi pour football, arbitre da lay teg ci biti, parce que loo gis règlement la. Donc ñoom Ousmane Sonko sagam sàmmante wu ñoo ko règlement bi, kon yoon day mujj rek daal na leen macha Allah du ngeen bokk daal.
Benno Bokk Yaakaar sàmmonte nag règlement yooyu?
Ah bien sûr, Benno Bokk Yaakaar Sàmmante na ak règlement bi ba gis nañu tamit amoon na yenn erreur yu amoon, moo tax gis nga mujj ñu sax nangu seen benn liste bi mu dem. Donc pour te dire rek, ci dëkk yoon la ñu nekk, parce que bu doon Benno Bokk Yaakaar dafa nekk dëgg di buur di bummi, kon gars yi duñ leen tere seen beneen liste bi mu dem. Mais gis nga dañ fi nekk dëkk de droit. Donc ba Benno Bokk Yaakaar tamit dafay erreur ci yenn liste mi, gis nga dañ ko mujj rejeté ba liste yooyu gis nga du dem si élection yi ba mujj ñoo bokk daal.
D'accord, wax nga ko sànq ci Assemblée nationale, xeex yi ñu fa doon seetlu, dafa mel ni da nga dut baaraamu tuuma opposition bi, rawatina Ousmane Sonko. Waaye ñi nga xam ne dañ leen tuumaal trafic de faux billets, trafic de faux passeport diplomatique et cetera, ñoom foo leen di dugal? Ñoom da nga leen di seetaan?
Waaw, xam nga, comme niñ koy waxee rek, Yàlla sunu Borom si boppam ba mu bindee ay jaamam, ñëpp la yemale bind, mais si ay jaamam dafa am ñoo xam ne moom lu Yàlla xam doy na, duñu ànd si ndigalu Borom bi. Donc loolu moo am tamit vraiment ci mouvance présidentielle, parce que ba askan wi voté fal son excellence monsieur le président de la République, président dafa am tamit ñu mu tànn, wóolu leen ne yéenay député yi Benno Bokk Yaakaar, ñu jël leen yóbbu leen assemblée. Mais ñooñu it sàmmantewuñu ndigalu président, parce que bu ñu doon ànd rek ci lu président santaane, yaakaar naa ni kenn du leen gis suy ñàkk fayda yooyu, parce que président bu mu faloo ba léegi déggoo ko si ñàkk fayda yooyu, te pourtant mënoon na ko di def, mais defu ko. Donc ñooñu benn nit, ñaari nit la ñu rek si plus de cent et quelques personnes. Donc gis naa ni tamit ba ñu defee seen yëf yi ñàkk fayda yooyu tamit, gis nga nguur gi protéger wu leen, daf leen jébbal yoon, yoon def liggéeyam, wax dëgg fa Yàlla. Donc yaakaar naa ni ba léegi rek kon mun naa ni yoon a ngi dox si réew mi, comme nu ko opposition bi naan Sénégal amul yoon. Bu Sénégal amuloon yoon, du ñu gis ay député mouvance présidentielle, rawatina député Benno Bokk Yaakaar, ñu leen di tëj si kaso bi, te ñëpp teg nañ seen bët, dugal nañ leen si kaso bi. Même bu dee actuellement sax may nañ leen liberté provisoire, comme bépp Sénégalais, bu ñu la tëjee si kaso bi, am na benn instant am nga droit laajte liberté provisoire, ñu may la ko. Donc du ñoom rek la ñu may liberté provisoire si dëkk bi. Gis nañu yeneen Sénégalais yi nga xam ne sax si opposition bi lañ nekk, defoon naka sudul noonu, tooñ yoon, mais jamono ji ñu ngi ak seen liberté provisoire. Donc kon loolu dalay wan ne rek yoon mu ngi ci biir dëkk bi daal.
D'accord. Alors wax nga ko léegi, ñi nga xam ne ñooy Benno Bokk Yaakaar, amoo benn doute ne mën nañu gagner élection yi. Mais li nga gis sur le terrain, campagne électorale bi depuis le 10 juillet ba mu tàmbalee tey, gis nañu mobilisation bi nga xam ne opposition bi mu ngi koy faral di def. Loolu bu ñu xoolee comparativement ak li nga xam ne moom la Benno Bokk Yaakaar di amal sur le terrain, dañuy gis ne Yewwi Askan Wi, intercoalition Yewwi Wallu, dañu nekk vraiment largement au-dessus. Loolu tiitalu leen aussi?
Loolu yaakaar naa ni ku mu tiital dafa fekk xamoo politique. Politique, la plupart ñii di voter du ñooñu ñooy wàcc sur le terrain di soli tiset di yuuxu. Ñii di voter ñu ngi seen biir kër toog di observer, di xool ñan la ñu nar a def ëllëg ay député. Donc yaakaar naa ni bu doon mbooloo rek mooy fal nit, sunu maam Ablaye Wade 2012 du daanu, parce que li mu doon mobiliser mësuñu gis ku ko doon mobiliser. Te gis nga 2012 ba mu jotee midi pile yëg na ni daanu na, parce que boobu bu doon woote rek si siège am bi ci VDN, embouteillage bi ba croisement Cambérène loon 10 millions de personnes nga doon gis. Donc encore gars yi bu ñuy dox si mbedd yi di mobiliser, la plupart ci àll bi askan wi da ngay gis ñii dañuy dëj kumpa pour ñëw seetaan oto yi rafet yi ñu war, ñii lu leen di andi mooy musique bi, ñii lu leen di andi mooy wéet nañu fu nu nekk, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc man du ma sukkandiku si mobilisation bi bëri na rek ñii ñooy am victoire, déedéet. Loolu ku ko xaar ci politique da ngay nax sa bopp. Kenn du defee sondage c'est parce que nit ñi génn nañ, parce que nit ñooñu génn am na ñoo xam ne amuñ sax kayit juddu, wax ma la kayit carte d'identité, carte électeur. Donc bu ñu sukkandiku ci mbooloo boobu, mbooloo boobu ça veut rien dire.
Da nga koy minimiser.
Waaw, pour te dire vrai moom, man du ma sukkandiku ne ñun ñooy gagné parce que mbooloo bi génn nañ, déedéet. Boo gisee man la sànq am naa xalaat ne am naa yaakaarit ne ñooy gagné, c'est parce que dama gis li président Macky Sall def tey, te encore bu ñu leen votelee ñu nar a amaat majorité, day continuer di def. Sénégalais yi yeew nañu, xam nañu opposition bi jóguñu lu dul bëgg bloquer Sénégal. Te askan wi vraiment ba ñu yeewoo xam ne ñii bu ñu leen votelee nekkewuñu Assemblée nationale lu dul xeex, nekkewuñ fa lu dul président bi ëllëg bu bëggee andi benn projet ñu ne ko projet bi du jàll. Donc askan wi yeewu nañu pour bañ a mën a votel opposition boobu. Moo tax sama xel dal ne que askan wi dinañu votel mouvance présidentielle, rawatina Benno Bokk Yaakaar.
D'accord, wax nga ko léegi, mobilisation, joxe exemple ba ci 2012 ak maître Abdoulaye Wade mi daan mobiliser.